Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daanaka ñoon ne ci xëtu yéenekaay yëpp ci altine tey ji, 5 fan weeru août atum 2024. Ci Sud Quotidien, Sonkoy posé diagnostic, jàngat tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak dundinu askan wi. La ca metti yëpp lay fa ne ca kaw Macky Sall ak ñi mu àndaloon jiite réew mi la ko xëpp. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko la mu wax keroog samedi mooy réew mi nu fi fekk daal daanaka réew mu nërmeelu la. Macky Sall dafa yàq Sénégal soog leen ko jébbal. Lii la Ousmane Sonko wax. Bés bi Le Jour dëggal ko, tuddee ko le plan de Sonko. Ca booba lépp journal, premier ministre naan réew mu nërmeelu lañu fi fekk, waaye askan wu Sénégal daanu leen wax fan la ñu jëm ak ñoom. Ndaw yi it, Ousmane Sonko ngay dalal seen xel ca L'Indépendant jëm ci yorinu réew mi. Ca booba lépp journal, moom premier ministre ma ngay sàkku ci ndaw ñi ñu def focus ci liggéey askan wi. Nag Sonko nee na du yàgg dara daanu wax ak moom, wax ko li nu fekk ci réew mi ban koy jot ca loxoy Macky Sall, waaye it ana fan la ñu jëm ak ñoom. Ca Les Échos it, Sonko naan fii ki fan sénégalais yi daanu xam fan la ñu jëm. Réew mi, Ousmane Sonko ne lañu ca dige woon yépp danañu ko ci def ci yorin wu sell, ci jub ak jubal ak jubbanti. Yéene kaay booba it yeggee ñu coow li juddu gannaaw kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati jëm ci wàllu muuraay, nekku ko bëgg a def nañ la bàyyi ak foo bëgg a jànge. Gannaaw kàddu yooyu, journal ba ne l'église bi dal na ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax. Abbé André Latyr Ndiaye nu coow la amul lu mu yekkul Ousmane Sonko. Tribune la mu ca tànn yeggee ñu ko mooy li abbé ne certaines langues, certaines mains et certains pantalons sont disqualifiés pour mener les combats de Dieu, maanaam yenn làmmiñ yi, yenn loxo yi, yenn pantalon yi, xeexub Yàlla waruñu caa bokk. Point Actu la mu gis ca kàddu yi abbé André Latyr Ndiaye yooye mooy dafa wacc fond bi, maanaam li gën a xóot ci wax ji, yem ci forme bi nanu ko waxee. Ca booba lépp journal ma nga naan Ousmane Sonko, yow mi nu fal bees, say wax ànd ci teggin te woddu wax ji, fàttali Ousmane Sonko yar ak teggin ni mu amee solo. Docteur Philippe Abraham Biram Tine, njiital Conseil national du laïcat du Sénégal, dugg ca coow la, kokkali contumace bi ba nuppi wax ci règlement intérieur. Imam Mactar Kanté moom di laaj abbé André Latyr Ndiaye ndax xale bu jigéen bu muuru mën nañ koo dàq ci école ci Sénégal, ni ko déedéet, kon bul ñu fi indil problème mu français. Moustapha Guirassy, ministre éducation nationale, moom ma ngay fàttali ca booba lépp yéene kaay ne constitution bu Sénégal moo féete kaw fuufa bépp règlement intérieur ub école. L'Observateur gis ca loola ne danger baa ngi ci suufu muuraay bi. Yéene kaay bi ne kàdduy Ousmane Sonko yi jur na coow diggante mag église bi, waaye itam jur na coow diggante ay nitu diine, te itam mën naa salfaañe dal gi askan wi nekke woon ci wàllu dundam. Yéene kaay bi ne xeex yi gën a mag ak wuute yi gën a rëy daanaka ci diine la tegu, kon woowaleb safara journal baa ngay sàkku kenn bañ koo taal. Vox Populi ne li leer daal mooy guerre du voile moom sumb nanu ko. Yéene kaay bi ne nitu église yi gàddu coow li gannaaw kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon di ñaawlu yenn école yi tere xale yi jigéen yi muur fa. Journal ba ne waa église ba jóg nañu gannaaw abbé André Latyr Ndiaye. Monseigneur André Gueye, évêque bu Thiès it wax na ci, di sàkku nee na ñu gën leen a jox cër, waaye itam teg yëf yi ci yoon. Niki noonu sañ-sañu ku ne di tànn la la neex, muy liberté de choix. Abbé Alphonse Biram Ndour moom naan kenn du gouverner ak émotion, lu mooy nga bëgg a def ni Rome antique. Kàddu yi abbé André Latyr Ndiaye yëkkati ci kaw Ousmane Sonko nag, Moustapha Guirassy nga koy ñaawlu bu baax, jàpp ne abbé booba dégluwul bu baax premier ministre mi nga xam ne li mu wax yépp nee na ci constitution bu Sénégal la ko wékk, te booba lépp constitution nee na moo féete kaw lépp luy règlement intérieur. Idrissa Seck dugg ca coow la, génn ci tekkaaral gi mu ne woon, di fàttali ni Sénégal benn askan la, benn bopp la, deesu ko xar ñaar. Église bi moom dogo dogotee na Ousmane Sonko laasa ni waxee ci xëtam gu njëkk ne li ko waral mooy kàddu yi mu yëkkati ci muuraay te mu jur coow. Waral Réew Mi Quotidien ne le voile de la controverse. Yéene kaay bi ne woy politique yaak nitu diine yi ñépp dugg nañu ci coowal muuraay googa. Coow loola it ca la Le Quotidien wax waxit ci yeneen coow yi Ousmane Sonko doon yëkkati, tuddey kàddoom un discours sans voile. Yéene kaay bi ne privé catholique bi daal dinay mer ba futt gannaaw bi premier ministre waxee ni képp ku bëgg a muuru ak école boo mën a jànge nan la bàyyeeg sa muuraay, tey dootuñu nangu ñuy tere kenn muuraayam. Yéene kaay bi ne Conseil national du laïcat ñaawlu na kàdduy Ousmane Sonko yooye. Moustapha Guirassy jubbante naan yëf yi mësta doon mësu stigmatisation. Ñu fekkati ko moom ministre de l'éducation ca Bés bi Le Jour, mu naan yëf yi yëfu règlement intérieur la, du yëfu diine, du yëfu jàkka, du yëfu église. Ñaawlu na it moom Moustapha Guirassy ca boobaleb yéene kaay kàdduy abbé André Latyr Ndiaye. Abbé André Latyr Gueye it ñaawlu kàdduy premier ministre. Bés bi Le Jour ca xëtam gu njëkk naan piqûre d'abbé. Yeggee ñu noona kàdduy église bi yëkkati dal ci kaw premier ministre. Président de la république booba jamono la Soleil ne ma nga doon saxali garab, sàkku na itam ci ñépp ñu am woowale taxawaay. Journal bi ne bëccëg bi nu jagleeloon garab samedi bii ñu weesu, 5 millions yi garab saxal nañu ko ci réew mi. Journal ba ne pont de l'émergence, premier ministre fa la nekkoon, jëmbat fa yaakaar. Serigne Bass Abdou Khadre ma teewee woon xew-xew ba ca Touba fa njiitu réew mi demoon nee na saxal garab santaane ak Serigne Touba la. Touba ca kanam yéenekaay bi ne am nañ taxawaay bu mucc ayib, waral la Soleil tuddee ko un modèle inspirant. L'Indépendant.
Ne Jomaay moom xàll na yoon wi. Yéenekaay bi ne wone na yoonu jëmbat garab, waaye itam sàmm alam gi di environnement bi. Yéenekaay bi ne Touba la newoon ci njeextalu ay bés bi. Journal bi ne daje na fa ak Sëriñ Muntaxa laata moo dem jëmbati garab ci teewaayu Sëriñ Bass Abdou Khadre. Enquête des ak ñun Touba ak yéene ji fa président Bassirou Diomaye Faye biral ñeel màggalub Touba bi. Yéenekaay bi ne Diomaye va mettre le paquet, maanaam dafa bëgg a def lu mucc ayib, def lu sedd xolu xalif général des mourides. Docteur Cheikh Dieng moom ndeke bala ñuy tekki ndombal tànkam, tàngal na xolu ministre de tutelle am. Source a nañu bataaxal bu tàng jër la ko yónnee, doon ca junj ay surfacturation ak yeneen. Journal ba ne ci gàttal daal, docteur Cheikh Dieng taal na këru docteur Cheikh Tidiane Dièye lataa ñu ko dàq 31 weeru juillet. Ca bataaxal ba mu ko yónnee, yéenekaay bi ne ma ngay ñaawlu li nu bëgg a jël marché yépp jox ko ñoo xam ne ñoo fi ne woon, marché ONAS bu ñëw ñu jël ko, te ñooña seen taxawaay des naa méngoo jub-jubal jubbanti gi nu woote. Docteur Cheikh Dieng, journal ba ne loola la ñaawlu ca Cheikh Tidiane Dièye, mel ni daal ku ko tegaat ciw andam, fàttali ko it leen tax a jóg ak li askan wi xaar ca ñoom. Source aane mbaadu loolaa waral ñu tekki ndombal tànkam. Fii ak ñu cay am lu leer, L'Observateur a ngay wax ci tasuk Assemblée nationale. Yéenekaay bi joxoñ jokkoo ga ca njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jokkoo Conseil constitutionnel ak la cay xalaatu juróom-ñaari sages yi. Waxtu woowa yoor yoor bi dem ak ñun parc des gros porteurs, ne Major Kandji dafa confisqué 70 camions transporteurs yu CNETM ci ndimbalal parquet ak gendarmerie. TDS moom jamono jooja Walf Quotidien naan ñu ma ngay menacé dagg signalu Walf TV. Yéenekaay bi ne mbiram TNT bee ko waral. Journal bi noppi ca loola, yëgal ñu ne Stade ak Sunu Lamb dootuñu leen gis ci kiosque yi. Ñaari journaux yooyu, yéenekaay bi ne dootuñu génn. Kërub liggéeyukaay ba leen doon defar di Africom, journal ba ne daa nërmeelu, bokk na ci li ko sonal mbiram fisc ak impôt. Liggéeykat yu baree bari, journal ba ne loola waral danañu ñàkk seenu xëy. Dakar Times ci entreprise yu Sénégal yooyay nërmeelu ndax mbiram impôt ki fisc, mën ko tuddee hémorragie sociale, ne ñu baree bari ku mayul danañu ñàkk seen liggéey ndax impôt yi diis yi nu te këru liggéeyukaay yi. Libération naan ñu fisc it ma ngay topp Woodside. Journal ba ne délinquance fiscale la njortu ci projet Sangomar bi waral muy laaj Woodside mooma 41,467 milliards. Redressement booba nag, yéenekaay bi ne société australienne bi da koo lànk, waral mu dem kalaame ji yéefee ca kanamu tribunal. Journal woowa noppi ca loola, yeggee ñu tiis wu am ca Kër Malamine, di juróomi taalibe yu ñàkk seen bakkan gannaaw lakk gu am ca daara ja ñu ne woon. Réew mi Quotidien dolli ci tiis, yeggee ñu accident wu am ca Kaffrine, ne nu ñaari bakkan rot na ca, kenn ki sax soxna benn sous-préfet la. Ñu ñaanal leen Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Yéen ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm. Dig daje ëllëg, incha Allah.
AGT News.